Nuñ ko waxee rek.
Ci biddiw bu fenk ci Barhama, moo di Bay Bay, moo di caatu Barhama. Xaaral ma jóg tuuti way fii ci ay bay ci say bay bay te muy lu doon dëgg jaarama. Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah, Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah. Cër bu rëy nga am ci fay, ndaxte yaay caatu baay. Ku xam li tax mu def war na la roy jaarama. Kàngam nga boo xam ne ku ab xolam seetul moom dëgg du xam yow yaa di sa mbir ndawul jaarama.
Cerno Xasan Ibrahima Ba. Cerno Xasan, maa ngi lay nuyu ba patriote bu Medina Baye.
Faydu bi de yaa ko jar nga di way jaarama.
Ah.
Xam nga ci cër Xam bay moo la ko jox, bay bay ñas lam la joxoon bay bay ñas ta loola rek
Mu xaw a soj la. Nga daal di sax.
Allah ya Allah, ya Allah, Allah ya Allah, Allah Allah ya Allah.
Moustapha Diko, Moustapha Diko, na nga def? Yaa.
Bay bay ci lii la sax bay bay MC jaarama.
Ba maa ngi lay delloo ziar bu baax, macha Allah, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Partage leen ko, ñu waxtaanee waxtaan bi.
Bay bay doy nga ñu leer si yoon bi, yaay suñu leer. Bay bay doy nga ñu baay, suñu ànd ak yow jooy ñu baay. Bëgg nañ la suñu biir xol, yaa ñu soxeel suñu biir xol, gisuñu ci yow loo dul baay.
Fatixi Cheikh Mahi Cissé, ziyaara bu wér. Yaa Saalixu Barham Niass, ah. Ah, Salahuddin Barham Niass, Salahuddin, marhaban.
Feeñ na ci maag ak i gune.
Delloo ziyaar bu baax, Niass.
Ñaanal suñu jàmm yi ginnaaw di law, bëgg naa la dootul jeex.
Moustapha Pipo, delloo ziyaar.
Bëgg naa la dootul jeex, bay bay MC jaarama.
Babacar Lo, Pape Demba Bitèye, maa ngi lay nuyu, Babacar Lo.
Bay bay doy nga ñu baay, bay bay MC jaarama, suñu ànd ak yow jooyu ñu baay, bay bay MC jaarama.
Mouhamed Lamine Niass, docteur Lamine Niass, maa ngi lay nuyu, mon fils. Parce que maa ngi lay ziyaara bu baax, borom ñaan yi, bu ma fàtte ci ñaan de. Docteur Lamine Niass, ah, mon fils, doomu Cheikh Mouhamed El Makhtar Ibrahima Niass, doomu Cheikh Ibrahim.
Bay bay MC jaarama, loolo waral ñi naan la bay bay MC jaarama, loolo waral ñi naan la bay bay MC jaarama.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon nuñ ko waxee rek, looloo tax ñu ne la Baye Mbaye MC jaaraama. Maa ngi leen di nuyu. Sànq dañoo commencé live bi, gars yi saboté, coupé courant bi, xam nga. Kon nuñ koy defee rek, di ko defee noonu, ñu jàppee ko noonu, waaye du ñu tax a bañ a wax ci réew mi, parce que ci réew mi lañ bokk. Li ma doon commencé waxtaan mooy maa ngi félicité waa Medina Baye, Fass Cheikh Tidiane Sam, di félicité Medina Mbaba, di félicité ñi nga xam ne nag Mooy sama dëkku baay boobu ñu koy wax Ndorong, dégg nga, fi nga xam ne mooy dëkku sama baay Serigne Bachirou Mbacké. Ci jàmbaarte guñ am, kon nu ñu booloo bokk xeex ci Kaolack ba nga xam ne lañ bëggoon am nañ ko. Loolu laay wax man, li ma intéressé fépp suñ fa gañe woon te Medina Baye gañewuñ fa rek, man sama fierté la. Ndax waxoon naa leen ko ci élection mairie yi, waxoon naa leen na leen Medina Baye mun a ma ne leen danaa leen wax dara. Gis nga, wax juy jógee ci xol di dellu ci xol, loolu kenn du ko bàyyi, parce que xamewuñ ma ñàkk fayda, xamewuñ ma intérêt boo xam ne intérêt personnel la. Man dama bokk ci doomu Médina yi nga xam ni àddina yépp, man waxuma pour waa Médina de, ñi nga xam ni maanaam su ma waxee waa Médina waxuma taalibe yi, waaye mbokk gu nekk Médina laay wax. Bokkuma ci ñooñu nga xam ni intérêt personnel dafa nekk ci ñoom, bëgg a ŋànk dara wala déedéet. Man lu may xeex toujours, damay xeex loo xam ni njëriñu Medina Baye Niass la. Toujours moom ngeen di gis ma koy kaas, te li ma ci am ci ay vidéo bëri na ci loo xam ni ci affaire Medina Baye Niass, ci loo xam ni tey ndox mi wàcc di dugg ci jumaa ji, amuñ canalisation. Canalisation yi ñu doon def noonu, ñaata at ñu ngi ko bàyyi foofu di ko defar. Demal tey, tey taw gii rek nekk biir Medina, suñ la ko wanee tey nga xam ni Medina du dara. Loo xam ni la ma waxoon démb moom laay wax. Président, ñun bañuñ ko, bañuma Macky Sall nii en tant que Macky Sall, bañuma ko, parce que bokkuñ di lekk, bokkuñ di naan, bokkuñ di kii, mais dañ ko fal mu nekk président ci réew mi, te ñu ko fal man ci laa bokk, keneen ci la bokk, keneen ci la bokk. Mais Medina Baye dañ koo fal mu am 100% foofu di fa gagné. Amul élection bu musta am depuis 2012 ak léegi te Macky Sall gagné wu ci biir Medina Baye Niass. Lu dul bañ commencé man MC Niass ba nga xam ne fippu naa man ci biir Medina ne leen dootu fi gañeeti, te loolu moom mooy am. Su leen neexee suñ seetoon sëriñu dëkk bi yépp, àddina bi yépp ñu indi leen, wala suñ dajale woon ay milliards indi ko Medina Baye Niass, la ma leen wax rek moom laa leen di waxaat toujours. Medina Baye Niass munoo leen koo gañe mukk te joxoo leen ak Medina Baye Niass. Balaa maa dee ma wax leen na leen lan la fa Macky Sall def. Su ma waxee lan la fa Macky Sall def, ñu ne ma kër gan gi. Ma ne leen bàyyi leen wax jooju, wax ju yàqu la. Kër gan gi, c'est désolé, Macky Sall defaru ko. Macky Sall kër gan yu mu defar, dafa dem ku nekk laaj la terrain, nga jox ko terrain, mu tabaxal la ko ba nga pare. Ñun suñu alal, ñun addiyee bi nga xam ne moom lañ ñu doon dajaleel ci ziyaare bi, moom lañ jël ak yeneen addiyee yu fa ñëwoon, jël kër baay googu nga xam ne mooy kër gan ca terrain ba, ñu jël ko tabax ko, tabax ko ba raax ko. Macky Sall ñëw àggale finition bi muy peinture wala naam. Kër gan soo fa demee amul sax meublé wu ko sax. Tey kër gan soo fa demee bay Sonko di ñëw, mu ngi nii moo fa mujj. Soo fa demee da ngay seexlu kër gan. Kër gan soo demee da ngay seexlu, parce que ñi nga xam ne ñoo téyee kër gan di ko defar, defaruñ ko, dañ koy defar ba pare te mënuñ laa wax kër gan. Nee nañ dañ koy luyee, ñu ngi fay def ay séminaire, ñu ngi luyee néeg yi. Ñun doomu Baay Ñas yi sax, ñun nga xam ne suñu kër la, dañu koy luyee, dañuy fay kon ñëpp. Waaye man xaalis boobu damaa xamut fan lay dugg ak fan la nekk ak lan lañ ci defar. Moo gën a oos luy gën a oos ci biir Medina Baye, muy kër gan googu. Soo kuñ fa dalal da ngay rus, personnalité ñemewuñ ko faa yóbbul. Te ñun loolu rek lañ am ci kër gan. Ana xaalis buy dugg ci kër gan gi? Anamu? Dañ ko wax, anamu, fan lay dugg ak ñiñ ko jox ñan la? Mais tey yéen njaboot gi ngeen nekk fi, mu nekk seen yëf, ngeen war a dem jëlal ko seen yëf, gérer ko seen bopp, defar ko ba nga xam ne ku ñëw nawloo leen. Kon ana Macky, lan la fa def? Beneen bi, su ma waxee ñu ne ma kees bi, keesu xawma fondation Medina Baye bi, kees bi def na fi 300 millions. Merci beaucoup, jërëjëf. Su ko defee moom moo ko defal boppam, loolu yëfam la, moom mu def ko. Waaye ana lu mu fa def loo xam ne ñun ñépp a koy bokk, kay taalibe ko du taalibe, képp ku dëkk Medina Baye rek nga xam ne danga ciy gis sa bopp, anamu? Te loolu mooy canalisation, loolu mooy tabax ay école, loolu mooy defaral ñu ay tali, ay yoon yu baax. Tey amuñ benn tali boo xam ne nekk na biir Medina. Benn tali la, mooy tali dem kër gan. Benn tali boobu Kese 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 ci Médina ba Médina yem. Te Médina rëyul. Médina soo ko doon compter nii matul 1 kilomètre. Titre foncier bi matul 1 kilomètre. Jumaa ji tey mu ngi noonu, ndox mi poto poto yi, xoolal, amul sax pavillage, amul dara. Waa léegi yéen ngeen toog nag di topp naan ci gannaaw Macky, dañ koy jàppale, dañ koy jàppale. Mais kuy jàppale nit, da ngay jàppale ngir sa intérêt. Su fekkoon de man Macky defaral na ma suñu dëkk boobu, duma ko musa sanctionné. Damay toog téye ko, jàppale ko, parce que damay gis ne njëriñ gi man Sénégal yépp laa la wax de. Sama intérêt man mooy Medina Baye. Dama koy wax mu leer. Sénégal yépp su ñaawoon, Medina Baye rafet, ndax Kaolack laa dëkk. Kaolack gi nga xam ne foofu laa dëkk, su Medina, su àddina bi yépp ñaawoon ci Sénégal, Kaolack rafet ba mel ni jamaa moo ma gënal, parce que Kaolack laa am, Kaolack laa dëkk, sama njëriñ Kaolack la nekk. Kon Kaolack dañ ko war a defar. Kaolack dafa bokk ci région yoo xam ne koom-koom la. Kaolack dafa bokk ci région yi nga xam ni moo gën a dox ci région yépp. Suñ ko dimbale woon kon Thiès, dimbale ko kon Touba, dimbale ko kon nangam ak nangam, boobaa Kaolack dana mel neneen, parce que lépp a nga fa. Oto yuy jógee Mali foofu la ñuy jaar, ñuy jógee Mauritanie danañ fay jaar. Yaa ngi dégg, am na port. Yaa ngi dégg, port boobu ana 300 milliards yu ñu waxoon depuis 2012 xaw ma 2014 ba léegi pour ñu dugal ko ci Kaolack, waaye dugaluñ fa benn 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 milliard. Léegi nag man su ma toogee ba gis ne félicitation bu may wax ne MC Niass, félicitation yow ak waa Kaolack, ma gis ay waa Mérina ñu dóor leen fa dóor yu métti ci biir Mérina. Wan leen ma Mérina. Macky, buñ la nax, buñ la nax, ñi nekk sa wet dañ lay nax, parce que yow doo Yàlla, mënoo xam lépp. Même rançon généraux yi si nga xam ne dañuy jël di te ñi nga xam ne ñooy agent secret yi di jëli xibaar di la ko indil, bul jàpp ne sax lañ lay indil dëgg la, parce que dafa am fu muy jaar. Fa muy jaar intérieur la, te intérieur boobu dañuy toog xool li leen ci neex ñu jóbbul la ko, li leen ci neexul ñu denc ko, parce que doo Yàlla, président rek nga. Fa nga toog ngay toog, ñu jël la rek di la nax. Kon sëriñ si rek nu ñu leen téyee bëkk néeg yi taxaw di leen gëmloo lu nekk ci réew mi wala ci dëkk bi, fekk dara amu ci. Moo tax ma ne la delloo sil sa xel, delloo sil sa xel, te nga xam ni man de meruma ci gañe gi ngeen gañe nii. Wallahi lazim, damay wax ne parce que président ci boppam moom xam na, moom ci boppam moom xam na ne gars yi gañe nañ ko. Ñoom ñu nekk ci nguur gi ci boppam xam nañ ne ñoom gañe nañ leen, xam nañ ne opposition bi dóor na leen dóor yu métti. Loolu suñ tëddee seen njegenaay rek, tëdd ak seen xel rek, xam nañ ko. Kon luñ def baax na, parce que xam nga nit ki di la won asamaan saa ngi nii, nga ne gisuma asamaan si, nañ dem. Moo tax man affaire bi, défaite bi ay nii, gañe bi lañ def ak li ñu def yépp na ñoo gañe. Barke Rasulullah, damaa kontaan ci li ñu wax ne dañoo gañe. Damaa kontaan parce que damaa xam ne àddina yépp xam nañ ne opposition bi fu mu nekk nii gañe na gañe goo xam ne musta am, musta am ci Sénégal ba Sénégal di nekk ak léegi. Moo tax suñ ko fuqartee du ma métti, du ma ci jooy, du ma ci mer, du ma ci tëb. Dama naan nii bravo. Xam nga nit ku jaaxaan di saw boppam moom suy nax boppam lay nax, waaye xam na lim def. Mu ngi noonu. Kon li des ci yow, maa ngi déglu suñu père Gaston Mbengue, macha Allah, vraiment dama koy seetaan, mais keroog nu mu waxee sa Sen TV, wax na wax joo xam ne wax ju rafet la. Wax na wax joo xam ne su fekkee ne conseil lim la conseillé noonu baax na. Gis nga, opposant ak pouvoir duñ ay noonu su fekkee ne Sénégal moo leen tax a jóg pour liggéey Sénégal. Parce que yow mu nekk ci pouvoir, war ngaa mën a jël opposition bi, xool ñoo xam ne mérité woon nañ ay poste ministre yoo xam ne ñii ay liggéeykat lañ, nga yëkkati jox leen ne leen ñëw leen ñu liggéey. Ndax su fekkee ne Sénégal rek moo la ñor pour liggéey, politique moom soxlaatoo ko. Ndax li des moom un an la, quelques mois, soxlaatoo politique. Yaakaar naa liggéey rek nga war a soxla, bàyyi fi loo xam ne ëllëg say sët su ñëwee danañ na lii suñu maam Macky moo ko defoon, wala lii su Amadou Sall toog na sama baay Macky moo defoon lii. Weddi wuñ ne am na loo liggéey, ah, Macky Sall weddi wuñ ko de, mais liggéey bi mënta feeñ. Xam nga lu tax mënta feeñ? Torture bu ñuy torture nit ñi, injustice bi nga xam ne moo fi nekk, li nga xam ne kuma mu am ndey bi ak kuma mu amul ndey gi ñuy wane ci Sénégal, looloo tax liggéey bi du mën a feeñ. Waaye man mi nga xam ne maay dawalal sama bopp, doxkat la, tey mun naa laa wax ne Ila Kaolack bi, Dakar Ila Kaolack bi, mun naa laa wax fu mu toll, mun naa la ko wax. Dem na ba sax ba passé Kër Martin. Soo ñëwee ba Kër Martin di dem yoonu Kaffrine, da nga koy wàcc mel ni kuy jégg pour dem Gosaas. Dox naa ko, xool naa ko, gis naa ko. Tey mun nañoo wax ne alhamdulilah, defar nga stade, waaye stade boobu amoon na leneen lu ko jiitu, amoon na feneen fu mu mën a dugg, amoon na feneen fu mu mën a dugg. Macha Allah, yaa am na yoo xam ne yaa ngi koy defar, garaawut. Waaye kenn ku nekk nag na nga xam ne da ngay ñëw def rek, jógee fi, keneen ñëw àggale, keneen ñëw àggale. Ndax kuy jiite jumaa, yàgg-yàgg da ngay dee, keneen ñëwaat jiite. Kuy jiite sëriñ, nekk xalifa, yàgg-yàgg da ngay dee, beneen xalifa ñëwaat. Àddina noonu lay mel. Ki nekk mag da ngay dee, rakk ñëw. Noonu lay àddina di doxee. Kon ñi nga xam ne nag dañoo nekk Médina, dañ lay nax, di la tàccu, ñii di wane fii ñun ñoo gañee. Mais soo leen doon gañee, da ngeen di gañe biir Médina, ci école Médina bi. Gañe nañ leen bële, fët leen fët yu métti. Bu leen yaakaar ne da ngeen di nax Macky de, Macky naxoo leen ko. Ngeen ñëwaat bi ñu fëtaat leen. Affaire yi day dem, day dem ba ci noppam, xam nañ ko. Kon toog di tiitaru, di nangam di nangam, loolu amul solo. Li may wax nag mooy, kon nu ma koy waxee toujours rek, man APR laa ba tey. Gars yi yaakaar ne Sonko yëpp, man APR laa, di sanctionner APR, bëgg Sonko tamit mu nekk président, incha Allah. Te loolu maa leen ko wax. Waaye man li may ñaan Sonko mooy, gannaaw département bi tout le temps ci la ñuy waxee ne gagné nañ ci département, gagné nañ ci département. Sonko, su fekkee ne yaa ngi may dégg, wala mouvement kaj-kaj, su fekkee yéen a ngi may dégg, wala képp koo xam ne patriote nga, yaa ngi may dégg, am naa jot, liggéeyalu ma kenn, sama bopp laay liggéeyal. Am naa jot, mun naa dem fu nekk. Saalum gële ma dëkk, àll boobu nga xam ne mooy àll Saalum gi, Saalum Saalum piir la. Li ma leen di ñaan mooy nañ ñu bàyyi ñun ak Cheikh Tidiane Niass moomu nga xam ne Léona Niassène, sama sët boobu, maa ngi koy nuyu bu baax. Gis naa ko taxaw bu mu taxaw ci Kaolack, macha Allah, ci Léona Niassène, moom ak Cheikh Omar Diop, ñoom ñëpp ak ñoom Babacar, gis naa leen ci seen jàmbaarte. Cheikh Tidiane moom, macha Allah, jàmbaar la. Bàyyi ñu ñu dem ci àll bi, toog at yii yëpp. Suñu neexee ñu toog 6 mois buñ ñëw Dakar, wala ñu toog un an buñ ñëw Dakar, dem ci biir àll bi campagne. Soxlawuñ dërëm, dërëm soxlawuñ ko. Nañ am oto yi ñu demee rek di dugg ci àll bi, chaque jour ñu nekk ci àll bi. Danañ xeex ba nga xam ne àll bi, waxatuma la département boobu, parce que dafa am lenn lu am. Li am mooy gars yi dañu dul dugg ci àll bi, te gars yi suñuy sàccin ci àll bi rek lañ mën a sàcce, naan gañe nañ ci département bi. Te man wóor na ma ne département bi noonu lañ bëggee ku sell ki muy Seydina Ousmane. Man de maa la wax na la, su fekkee ne pare nga, barke Cheikh Ibrahima Niass, dinaa dugg ci àll Saalum gi yépp, campagne la, te da ngay gañe, incha Allah. Ñu ngi jëm ci 2024, maa la ko wax. Gis nga Kaolack gii, dëgg la, am na benn jigéen bu fa nekk, APR la, kooku war nañ koo tàcc, moo may Macky Sall lii de. Muy kan? Muy Mariama Sarr. Xam nga man xaw ma ko, te man dama koo contre, ndax ba muy nekk maire bokk naa ci ñu ko contre ba mu wàcc. Waaye billaahi Macky, maa ngi lay wax na la li nga am ci Kaolack, du Rahma moo ko liggéey, du Pape Demba moo ko liggéey. Kaolack kenn moo fa am base boo xam ne mun nañoo wax ci APR, mooy Mariama Sarr. Li fa am yépp Mariama Sarr la. Keneen ku la wax ne la nii wala nii, da lay nax. Ku la wax ne la moo fa gañee wala moo fa def dara, daf lay nax. Xam naa ne nag bëgg nga Pape Demba torop, sa waay la, bëgg nga ko, ingénieur la tamit, boroom xam-xam la, waaye mënu dara ci Kaolack. Kooku Xaw ma nu mu def tey ren ba gañe Kabatoki, daf ñoo jaaxal. Xamuñ ko de, daf ñoo jaaxal. Waaye munta gañe dara ci Kaolack. Su doon xëy fii ba àddina du tukki, barke Cheikh Ibrahima Niass, munta gañe Kaolack, muy Pape Demba Bitèye. Parce que ba mu commencé Senelec ba léegi, alal ji ñu doon jël di ko def, ñaata doomu Kaolack ñooy dawal ay Jakarta te jàng am xam-xam? Ba mu commencé ba léegi, sept personnes la jël Senelec, sept personnes, sept, sept. Te chaque jour yaa ngi yore xaalis boo xam ne di ko pasar pasaree, di ko jox ay nit. Waaye joxu ko ñu ko jege de, déedéet. Ñu ko jege, déedéet. Man xam naa ñoo xam ni ci biir Medina Baye googu jox na leen marché yoo xam ne mat na 500 millions. Te loolu su ko joxoon xale yi nga xam ne tey jàng nañ ba am seen bac yi, dugal ko ci biir Senelec googu, su ni ko noon tey ñooñu danañ dem di liggéeyi, bàyyi Jakarta gi. Jakarta gi yi leen di gëmloo. Gis naa tamit Mon Njaay Raxma toog ci benn mbaar naan leen su élection yi jeexee ngeen ñëw ñu waxtaan, ma jëndal leen Jakarta. Jakarta lan la mën ci ndaw yooyu? Dëgg la nag, mu ngi faj as tuut, mais lan la mën ci waa Kaolack? Dañ leen a gëmloo rek ne leen yéen ay baadoolo ngeen, dee leen jël Jakarta yi di dawal di dee rek. Loolu lañ leen gëmloo. Su ko defee ñiy liggéey seen kaw la ñuy dem di laaji, président di leen ko jox. Dem na ko boy yi dañ leen a war a financer, suñ ko joxee 1000 francs, mu jël 100 francs ci 1000 francs yi ñëw jox leen ko, mel ni ay ganaar yi toog ñu leen di wis. Loolu la ñuy dund ak yéen. Man nag ku yaakaar ne man ma dem di la raamal wala du topp ci gannaaw, parce que yéen ñi ñëpp maay seen patron. Loolu laa gëm te loolu laay gëm ba faw. Sama ñaar dërëm bii ma am moom laa gëm ak sama dignité. Su ma soxlaa man xaalis, du ma jaar ci yéen, damay dem ci ndeyi mbilli gi, ma dem seeti ko. Mais man soxlawuma loolu. Toujours maa leen koy wax, képp ku gis sama lettre man bu signature MC Niass muy ñaan audience wala muy ñaan kenn, génneel ma ko. Man maa ko wax. Su fekkee vaarang fi ngeen génneel ma vaar yi. Dawuma ci saala yaay ndeer. Duñ dara. Ñooñu nekk Kaolack duñ dara. Te maa ngi ñëw nag di ko wax Rahma mu leer ci boppam. Maa ngi lay wax ne la suufu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bii nga jël kayit gi changé ko, suñu alal la. Medina Baye titre foncier la. Baye dafa jël marché bi yëkkati ko jox ko taalibe bi pour ñu fay jaay, ñuy mën a daan seen doole yi di ci jëriñu. Yow nag dañ ne la am na ku ma wax démb na ma Cheikh Ahmed Tidiane Niass moo la wax na la ñëwal nga dimbale nañu lu ñu tabaxal suñ marché bi. Moo tax nga jël kayit ga war koo changer ci sa tur yow pour sa moomeel. Ndax nga sa bopp de. Billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi dajale mbooleem taalibe Baay, képp kuy avocat te nga xam ne Baay Ñas nga gëm, nga xam ne Baay Ñas am na lum def ci yow, lum tuuti tuuti, def na ci yow maarifa, def na ci yow tariqa tijaan gi nga doon, yóbbu na la ba nga sell. Képp koo xam ne droit nga def, nga nekk avocat ci taalibe Baay, maa ngi lay ñaan nga ooma ci 615 22 22, parce que lii dañ ko war a topp, waruñ koo def. Ñu jël ko, dinaa fexe nag ba dajale kayit yooyu ba xam lan la, defar sama plainte teg ko. Xam naa ne nag su ma la plaintee jamono ji, kenn du la tëj, ndax yaa ngi ci wetu Macky Sall, kenn du la wax dara. Waaye fii ak 100 at tamit, xamal ne Macky Sall du toog ci Sénégal bi. Fii ak 100 at Macky Sall du fi toog. Bis bu fi jógee rek dinañ la oo. Même suñ jëloon sax ñu plainte la, ñu jël dossier yooyu classé ko, alhamdulilah, boobaa am na empreinte ci biir tribunal bi, yàgg-yàgg danañ la oowaat. Loolu na nga ko xam, parce que nax gi nga bëgg a nax waa Médina yi, mën nga leen a nax mag ñi, waaye ñun ndaw ñi mënoo ñoo nax. Dem indi suñuy kilifa teg leen, ñu teg leen, ñu wax ñaanal la, yooyu yëpp ay façon la, ay façon dóor rek la. Ñun xam nañ bu baax, xamante nañ, ñun ñoo màggandoo Médina. Ba ngay ñëw Médina ay 92 la, 93, foofu la ma fekk, xam naa la, xam nga ma, xamante nañ suñu biir. Kon nag suñu suufu baay googu nga jël kayit googu, di nga ko delloo far force ci tur bu mu nekkoon te delloo ko. Loolu moom dama la koy wax, mu neex la mu naqari la. Sama grand nga nag, jotewuma ak yow dara.
Waaye dama lay wax ne la suñ suufu baay gii, dinaa xool ñi nga xam ne gëm nañ Médina, doomu Médina yi nga xam ne gëm nañ Médina te gëmuñ Médina ngir xaalis ñu leen di corrompre, déedéet. Ñi nga xam ne gëm nañ Médina pour téye Médina, doxal Médina, ñooñu dinaa leen gis ñun ñëpp ñu def conférence de presse, jël dossier yi, dem plainte la, teg ko ci kanamu procureur. Ëllëg nag su fi Macky Sall jógee, incha Allah dinañ la oo. Waaye xam naa fii ak Macky Sall mu ngi dund, moom nekk fii ci réew mi, duñ la musa oo. Loolu moom lu ma leer la. Kon préparer loolu. Di wax ne maa ngi nuyu Ousmane Nawel, sama rak, sama xarit. Waaye gis naa benn vidéo boo xam ne mu ngi wër Sénégal, ñëpp di ko wërale. Mais Ousmane, ba ngay filmer, mënoon ngeen koo bañ a dagg, kon dagg-dagg yooyu, ndax li ma la wax dafa leer, li ma wax ci vidéo bi dafa leer. Kon mënoon ngeen a bañ a dagg partie yooyu, def partie yu leen arrangé. Loolu day tax nit ki dootul amati confiance su taxawee ak yow ñu koy filmer. Non, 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 non. Waroon ngaa taxaw ma wax la na la man ancien fondateur laa ci APR, di leen liggéeyal, ñu koy gis di ci teg seen bët. Tey su kañaan amutoon, Awa Gueye mi nga xam ne député la, billaahi wallaahi tallaahi, su duggee Assemblée nationale, man mii la waroon naa taxaw te dëggal loolu. Bis bu duggee, su demee ba toog ba nekk biir assemblée, Yàlla ak man la. Te li may wax nii, xuma xam na ci dara. Moom mu may wax ak moom, Awa Gueye xam na ci dara. Dimbale naa fi ñu bari. Loolu nag may Yàlla la, Yàllaa ma ko may. Yàlla moo ma may loolu, ma am ko, mën ko. Du dara. Gis nga nit ñi nuñ ma bëggee, du dara. Du sama jub de, jubuma ne, waxuma ne damaa jub, waxuma ne maa fi gën a baax, waxuma maa fi gën a nekk jullit, déedéet. Man awma complexe nëbb sama bopp nu ma mel de, déedéet. Waaye dañoo xam ci dëggu gu ma dëggu ci sama biir dëkk, muy Kaolack nangaan gi ma dëkk. Dañoo xam sama dëggu, xam sama mbaaxaay, xam nu may dimbalee nit ñi. Loolu rek moo tax Kaolack ñëpp bëgg ma. Dama ne la tey Macky soo indi woon ay milliards dugal ko Kaolack, wallahi ma dugg 3 jours nga nekk fa laa la wax 8 mois di wax ak waa Kaolack. Su ma fa duggee 3 jours wax ak waa Kaolack, waa Kaolack déglu ma. Te incha Allah ñu ngi jëm ci 2024. Yéen a ngi dugg assemblée, dugg leen ak jàmm, yegg ak jàmm, ak jàmm ak salaam. Waaye lenn rek laay wax kenn. Xam naa ne nag pour ngeen am majorité, ci kenn rek ngeen mën a jaar, muy Pape Diop. Ndax fin de carrière la nekk ci politique, mënatut prouver leen, mënoo nekkati Pape Diop. Ñu waxante dëgg, bokk gis-gis, mënatoo nekk président, mënatoo nekk président moom. Loolu moom dafay leer. Léegi nag ci yow lañ mën a jaaree. Léegi nag yow yaay xool yow intérêt Sénégal ak sa intérêt, parce que suñ la proposé yenn yi xaalis, di nga ko nangu su fekkee jar na ko. Suñ la proposé ministre wala dara, di nga ko nangu, ndax pouvoir rek moo leen saxal. Yow askan bi dara saxalu leen ci. Waaye na nga xam ne tamit bis boo ko nangoo, na nga xam ne rek suul nañ la ci àddina, mënatoo tekki dara ci Sénégal. Ñeneen ñi nag, gars yi waxoon nañ leen ko, nee waxoon nañ ne leen yéen ñii ñëpp Macky ngeen topp. Léegi nag Sénégal ñu ngi toog tàllal seen bët yi di xool, xulli seen bët yi di xool, xool ñan ñooy dem uyu ji Macky ak keneen ku dul uyu ji Macky. Ku ko def rek mooy sa politique moom say jeex na. Kon nag Baye Mbaye MC Thioub, maa ngi lay nuyu bu baax. Amet mu Baye Guèye, maa ngi lay nuyu. Damay wax ne bàyyi leen ci xel bu baax majorité. Pourquoi Sénégal mënuñoo ñam opposition ci biir assemblée, ñu xool nan lay doxee, nan lay demee? Sénégal dañoo toll mu changé, dañoo war a changé. Nañ leen changé, nañ leen changé suñ xel yi. Gannaaw ñun dañ ñoo wax ay sëriñ, sëriñ dañ ñoo teg fenn foo xam ne fu rëy la. Gannaaw ñun sëriñ si ñoo dem ba wàcc ci politique bi nag, léegi ñoo dem ba wàcc ci réew mi pour bëgg réew mi baax. Te sëriñ si ndong lañ defoon ci seen biir néeg yi, tàllee ko di tëdd di nelaw. Soo ñëwee ñu ne la sëriñ bi dafa fatu, fekk sëriñ baa ngi xandoor. Yaa ngi dégg? Kon gannaaw nag ñun ñoo jël loolu sànni ko, bëgg pour suñu réew mi ëllëg, suñu doom yi Ñu mën a nekk ci lu baax, ëllëg suñu doom yi fekke lu baax. Kon ñépp war nañoo mën a jóg fu mu nekk nii. Kon vraiment maa ngi félicité encore ku sell ki, Seydina Ousmane mi nga xam ne Cheikh Ousmane laa koy wax, ndax moo am tariqa njub. Ñun ñëpp dañuy yeeslu ci yow, ndax tariqa njub nga yore. Tariqa njub mooy lan? Jubal. Parce que ki nga xam ne nekk ci réew, nekk ci foo xam ne xaalis la, nga nekk fa ba jógee fa, mosoo kenn mënulaa génneel dërëm, nga nekk fa wane ne def sa xaalis, wane ne benn kër laa am, lii laa am. Vraiment kooku ku ko wane ku nekk war nañ laa naw. Lu tax ñu bëgg la? Du Cheikh Ousmane ci boppam lañ bëgg, du Cheikh Ousmane mu sell mi lañ bëgg de, déedéet, jëfam ak jikkoom lañ bëgg. Ndax yenent bi jikko ju rafet lañ ko bëggee, jikkoom moo rafet, moo tax ñu bëgg ko. Kon ku sell ki, yow dundal rek, yow toogal rek, yow bul wax dara, yow toogal rek, lépp dina baax incha Allah. Gis nga, Yàlla suy defar dafay mel neneen, waaye day xëy rek sotti. Yàlla moom moom àddina te xam na nu muy defaree àddina. Ñu ngi ci sa gannaaw, ñu ngi lay jàppale, waaye bu leen fàtte li ma leen wax. Saalum gii, yebal leen ma, man MC Niass, ma dugg ci biir àll bi ak Cheikh Tidiane Niass moomu, ak képp koo xam ne doomu sëriñ la boo xam ne mu nga ca Kaolack te gëm ni patriote la, gëm ne réew mi dafa war a baax, Kaolack dafa war a baax. Su fekkee gëm ngeen ko, nañ leen déggoo ci suñuy téléphone, ñu booloo nekk benn, ñu dugg ci biir àll bi campagnal ki nga xam ne ku sell ki muy Seydina Ousmane. Su ko defee réew mi 2024 incha Allah, Seydi Ousmane jël ko, doxal réew mi ci yoon, teg ko ci yoon. Loolu laa bëggoon. Leneen li nag mooy ña nekk Medina nag di tàccu naan gañe nañ, gañe nañ. Waroon ngeen a tëdd nelaw nag, waroon ngeen a tëdd nelaw. Xaw ma fan ngeen gañe de, waaye Medina Baye moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne président mere na leen torop, mere na leen torop. Beneen bi nag mooy président, ma waxaan la ko, mooy nga baal ma nag. Wax dëgg Yàlla, Medina Baye maa ngi la koy ñaan, yaay suñ président, far force ma ñaan la ko, dimbale ñu ngir Yàlla ak jëmm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jumaa ja, dama gis ni tout le temps ci côté jumaa ji Medina Baye, ndox mi ni muy duggee ci jumaa ji daf may naqari te mënuma ci dara, mënuma ko liggéey. Dimbale ma ngir Yàlla, soo ma mënee sarax, xoolal bu baax. Miiru jumaa jaa ngi nii, gis ngeen ko nii. Wax naa leen ne leen Medina Baye amul canalisation. Xoolal ndox mi fa muy jugee di dugg ci jumaa ji. Xoolal, xale yi ñoo koy gas, defalal ko fee benn kaaw boo xam ne mu fay dugg. Xoolal fii la ñuy gàmmu, xoolal fii la ñuy gàmmu. Kon su ma waxee ne leen nguur musuñoo defal dara, ngeen war koo gëm. Xoolal fi ma taxaw ak jumaa ji, matul 3 mètres. Su ma waxee léegi ngeen toog di rayante ci loo xam ne amul njëriñ, amulu leen benn njëriñ, ngeen ciy rayante di taxaw di sonn ci kooku, te kooku mënta sonn ci yéen. Billahi wallahi tallahi, amal ngeen ak Cheikh Ibrahima Niass goo xam ne ku ci dee yowmal qiyam, bàyyi dina ko jëflanteeg yow. Taalibe yi nag laay wax, ak ñuy jàppale ak taalibe yuy dooleel Macky Sall ci biir dëkk bi nii, ak ñuy dooleel politiciens yi, ñoon laa waxal. Wasalaamaaleykum. Voilà, loolu rek laa la doon woon di la ko ñaan, di wax gars yi may seetaan, ku bëgg a commenter ci Medina Baye, ci Kaolack, ci melo bi, mun ngaa oote ci 615 22 22. Quelques personnes balaa ñoo tëj ngeen commenter. Ku bëgg a oote rek mun ngaa oote ci téléphone bi 615 22 22, nga commenter ci li ma wax lii nga xam ne ñun ay doomu waa Medina lañ. Medina Baye gi nga xam ne keroog gis nañ fa sabar ka fa njëkk a def, Pape Demba Bitèye la, mu ngi ko defee ci diggante jumaa ji ak fañ ko defee, quatre maisons la, quatre maisons la. Du ma ko nëbb de. Waaw, mitin kër Cheikh Diallo, du ma ko nëbb de, foofu lañ ko defee woon, mu ñëw ba ci jumaa ji. Yaa ngi dégg? Beneen bi ki ka def mooy Mon Njaay, moo fa tegaat fa ñuy tëgg sabar ak ay musique buntu kër Serigne Adi, nga xam ne kër Baye Niass a ngi nii, kër Papa Dama ci tegu, kër Baye Niass, kër Cheikh Tidiane, kër Yaa Uli, kër Pam Mahmoud, jumaa ji.
Moo ci tegu. Kon loolu ma wax leen ne leen ñoom ñaar ñooñu te dañuy wax ne ay taalibe lañ. Dañuy wax ne ay taalibe lañ. Waaw, mais est-ce que taalibe dina nangu ci biir këram di def loolu? Te xoolal ma ku sell ki keroog ba muy ñëw jógee kër gan, dafa arrêté musique bi, arrêté lépp, dox nànk ne leen may leen ma, ma dem ci kër sëriñ si, dem ziyaare leen. Ba mu waxee ne may leen ma, ma dem ci kër sëriñ bi ziyaare leen, ci diggante boobu gars yi ñëw na ko tël tël tël, dóor ko dóor ko. Damay laajte rek taalibe Baay yi nga xam ni ku cum neex mun ngaa oote ci 615 22 22 nga mën a def commentaire. Bismillah. Allo, allo. Kum neex rek mun ngaa oote nga commenté ci tuuti rek balaa maa tëj, ndax jikko ji am Médina léegi, ndax lu war la wala lu warul la? Loolu laa bëgg a xam. Taalibe yi, yéen ñi nga xam ne taalibe Baay ngeen di xool Médina léegi dem na ba valeur boobu gisatuñ li nga xam ne moo fa amoon, gisatuñ ko, ndax loolu war na wala waratul? Loolu laay laajte. Allo, oui, aleykum salaam. Delloo ziyaar, alhamdulilah. Sant Yàlla, alhamdulilah. Kooku? Baye Mbaye MC Thioub, maa ngi lay laaj Medina Baye gi nga xam ne foofu lañ nekk temps yi, nga xam ne melo yi nga xam ne dafa doy waar, tëgg gi lu leen neex ñu def ko ci Médina, lan nga gisee noonu ci ay politiciens yoo xam ne dañuy oote ne ay taalibe lañ?
Sëriñ bi, comme li ñuy wax rek, gis nga, pour ñu respecté ñu, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Médina dañu war a respecté kilifa yi, respecté borom dëkk bi. Dañ respecté kilifa yi, respecté borom dëkk yi, dëkk bi. Baye Niass wootewul caaxaan, wootewul dara mbumbaay.
Waaw, mais Baye Mbaye MC Thioub, su fekkee ne kilifa yi dañoo taxaw di seetaan loolu di am, te bu njëkk ba du doon am. Man maa ngi fàttali ko Alaaji Abdoulaye, lu may nekk nekk ndaw, kenn ñemewutoon a tëgg fecc yi sax, tëgg bool yi ñuy def nii ci kër yi nii, ñemewoo koo génnee ci mbedd mi. Rarement lañ ko doon def ci ay sëy, ci sëy yi lañ ko doon def, nga xam ne su ñuy jël ci sëy yi ci biir kër gi lañ ko doon def. Léegi nag ñu taxaw di seetaan ba kum neex nga sol lu la neex, kum neex nga jaar ci bayal bi nu la neexee, musique bi ci biir. Même bañ gañee nii sax, bañ toogee ne dañoo gañe te gañewuñ, ay musique lañ duggee ci biir Médina ay booru 1 heure du matin.
Waaw, mooy li ñuy wax rek, kilifa yi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk, ñoom ñu nekk ci poste de responsabilité yi, mën a wax ak nit ñi, mën a jël tamit ay décision, ñooñu ñoo war a jël seeni engagement wu bopp pour lijjanti lii, parce que Médina du dëkku Médina du ñun ñu génn xam nañ lu Médina représenté. Ñun ñu génn nekk hors de Kaolack xam nañ li Médina représenté ci àdduna bi ak ci Sénégal. Donc nañu respecté suufu Médina. Kuy politique mën ngaa politique, mais nañu respecté suufu Médina.
Man nag dama yaakaar ne taalibe yi daf leen a neex nag, taalibe yi daf leen a neex xaw ma.
Xam nga keroog def nga benn live, am ku ci dugg ne dafa neex sëriñ bi. Ma ne ko déedéet, wallaay neexul sëriñ. C'est-à-dire y a trop de laisser-aller. Ku ci nekk, maanaam suñ defoon mag ñi topp jiitu, ndaw yi topp leen, ku ci nekk jox cër kala mag, muy discipline bi nga xam ne da nga koy gis yeneen kër yi. Bu ñu defee, bu ñu doxalee woon noonu wala ñu demee noonu, peut-être lii yëpp du yegg si fii.
Waaw, ah waaw, xanaa ñu jéem cee góorgóorlu rek. Maa ngi wax ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu mën a oote, suñ ootee wax ci seen kàddu rek ñu.
Maa ngi dégg aussi tamit sa engagement bi nga jël sànq, nga ne pour dugg ci àll bi, loolu tamit dëgg la. Gars yi dañu desee dugg ci àll bi. Gis nga àll bi dañ leen di nax, ay bourse familiale lañ leen di naxee ak ay leen ay kenn doo sa comprendre.
Loolooy dëgg nag.
Waaw, communication bi moo des de trop de trop.
Man de laajuma dërëm, benn L200 chaque laa la wax, mun naa dem toog Kaolack 3 mois ci L200 boobu dugg, laajuma essence, laajuma dara, benn L200 ma dugg ci biir àll bi, wax ak ñoom, delloo si seen xel yi, wan leen ne leen ku sell ki lim mën, ma jéem koo liggéey, ànd ceeg ñi nga xam ne gëm nañ ko, ay doomu sëriñ yu nekk foofu. Loolu laa gëm.
Dëgg la, gis naa ni Kaolack gëm nañ ko, te gis naa ay doomu sëriñ yoo xam ne pare nañ pour engagé wu ci loolu.
Ñu nit ñi ngi seen ginnaaw li ñu leen di wax à chaque fois, lépp luy doxal réew mi wala luy jëmale réew mi kanam wala luy jëmale Médina kanam wala Kaolack, ñun ñu ngi ci ginnaaw te ñu ngi leen ciy déglu aussi.
Waaw, Baye Mbaye Thioub, kon maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Waaw, képp ku mën a oote rek mun ngaa oote ci 615 22 22 nga wax ci sa xalaat balaa ñoo coupé fii ak benn 5 minutes rek, incha Allah. Jaajëf Baye Mbaye. Waaw, kon nu mu ko waxee rek, parce que laisser-aller bi foofu dafa bëri. Ñun politique xamuñ ko woon. Ñun luñ xamoon mooy li nga xamoon ne dañuy dem rek ñëw dem sànni ji suñu carte, ñëw nekkaat ci leneen. Allo, salaamaaleykum mbokk mi.
Sëriñ bi, ziar naa la.
Delloo ziar Thiam, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, Niass Goumba. Naka bokk yëpp?
Waa, ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi ci jàmm bu baax, macha Allah.
Maa ngi lay suivre di kontaan waxtaan bi, di la kontaanee ci waxtaan bi.
Jërëjëf.
Di wax ne li nga fi wax yëpp dëgg la, ñàkk ànd ci taalibe yi.
Dëgg la.
Bokk na ci li nga xamante ni tey jafe-jafe bi yëpp moo ko waral.
Te muy dëgg.
Tey Medina nekk na dëkk boo xamante ni tey bi ñuy wax xam-xam, nit mënut sàkku ji feneen xam-xam fu raw Medina Baye. Muy dëkk buñ lal ci xam-xam, lal ko ci njub, lal ko ci yar. Tey boo ñëwee Medina Baye, loolu yëpp dafa mel ni dafa bëgg a tumuranke. Te waruñu nangu loolu. Dëkk bu am penc moo xamante ni am na kilifa. Taalibe yi koo ci fëgg ak fu mën di dem, soob Yàlla nekk di royuwaay. Tey boo ñëwee Medina, dafay mel ni taalibe yi doonuñ benn wala amuñ sax jubluwaay.
Dëgg la.
Te jubluwaay bi benn rek la war a doon, mooy Medina, mooy Baye Niass.
Dëgg la.
Tey bu fekkoon ne taalibe Baye yëpp ku ci nekk dañ noon na cotiser 5 dërëm. Waxuma 1000 francs de, 5 dërëm. Li nekk ci taalibe Baye ci àdduna bi yëpp defar na Medina. Tey ku ci nekk tey, man bu ma duggee Medina gis dëkk ba di taa, man dama naan waaw, ban dëkk lañ nekk, waaye yan façon taalibe lañ. Lan lañ war a mën a defar Baye Niass?
Waxuma la dara sax, ndax man damay laajte ndax romb xoolal ni ñuy sonnee, ni ñuy sonnee ci Macky Sall, di leen di ko am ñoo xam ne di jël ay oto di ko luyee, di ci kërti kërti. Loolu yaakaaroon na ñu sonnoon ko ci seen biir Medina googu nga xam ne heure bu nekk ñi ngi gis ndox mi nu muy taaye di dugg ci biir jumaa ji. Loolu yaakaaroon na moo gënoon liñ ciy sonn noonu, te ban njëriñ la leen amal?
Sama wax ji foofu laa doon jublu ci, dama bëgg a wax ne ñi nga xam ne ñu ngi daw di kërti kërti ci gannaaw état, te état amalu leen benn njëriñ. État lan la defal Medina Baye? Wala dama lay wax ne la lan la ñu war a mën a defal sax lu ñu jomb. Keroog dama toog dégg ñu naan président de la République def na, joxe na 300 millions xaama pour tool Taïba.
Loolu c'est Loolu c'est faux sax, loolu c'est faux.
Sarax la.
Man maa la koy wax, c'est faux. Dañuy ñoddi loo xam ne dafay bëri. Keroog dégg naa benn kenn ci doomu Medina Baye mu taxaw naan Rahma joxe na fi 200 millions. Keroog bañ laajee lii joxe na 100 millions. Keroog bañ laajee lii joxe na 200 xaw ma 100 millions. Di wax man maa weddi loolu ne c'est faux. Keroog bañ taxawee ci biir ziyaara bi ba ñuy laaj pour defar jumaa ji, dafa taxaw ne joxe na 100 millions ci làmmiñ la, daf koo wax. Te ñam ña nga xam ne dañ koy jàppale ay politiciens lañ di ko dëggal. Man maa fa yëkkati 500 000 teewal ko foofu ne lii laa am, joxe naa ko pour jumaa ji. Yaa ngi dégg li ñuy wax noonu? Keroog bañ taxawee tey ba taxaw na ci engrais bi ne dana joxe 300 millions ci engrais moom a Rahma. Loolu yëpp ay wax la yoo xam ne dañ koy fuddar noonu. Nañ bàyyi di yaakaar na Medina Baye dañoo xiif. Medina Baye ay noble lañ. Nañu bàyyi li ñuy toog di ñuy jël yaakaar na ay dof la ñuy wax ak wala nangam.
Di jël di yëkkati ay wecce di jox nit mel ni ku koy sarax.
Way.
Soxlawuñ loolu. Bu mënee dimbale, bu ñu mënee dimbale suñ réew mi, suñ dëkk bi, mu dimbale ñu. Bu ko mënulee, ñun doomi dëkk ba nañ leen taxaw temm, xam ne ñun ñoo war a mën a defar suñ dëkk. Bu ñu état dimbale ñu dimbale suñ bopp, ànd doon benn. Waaye engagement bi nga engagé wu nii, man Pastef laa bëgg, Ousmane Sonko mu sell mi, comme ni nga ko waxee, man moom laa bëgg. Parce que moo ñu won lu war a mën a tax ñu ne nañ ko jàppale. Te mag ku la dikk ndekki, ku la jox ndekki, ku la diggee añ, na nga ko gëm.
Man de loolu laa gëm.
Man daal chef bi, engagement bi nii maa ngi ci. Képp koo xamante ni soob Yàlla fas yéene na taxaw pour jàppale Kaolack, jàppale Medina Baye, xeex boobu maa ngi ci, incha Allahu rabbi.
Jeex na Thiam, kontaan nañ, jaajëf.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf. Jërëjëf Thiam, jaajëf.
Kon nuñ ko waxee rek, man loolu laa gëm, man loolu laa gëm. Gis nga, joxe xaalis nii, man gëwuma ko. Man liggéey laa gëm, ñu liggéeyal ñu ñu gis. Waxuma ko nag contre kenn, waxuma kenn, xasuma kenn, boddiwuma kenn, waaye damay wax man li nga xam ne moo ma ñor. Ku ci nekk nag am nga droit taxaw fu la neex tontu ma. Ku mu neex, ku mu neex am nga droit tontu ma. Man daal sama làmmiñ fii ak maa ngi ko yor te mën a wax ak nit ñi, dinaa wax ak nit ñi. Waaye maa ngi waxaat taalibe Baay nañ siggi seen xel, def ci seen xel bu baax lu ma leen di wax. Seen intérêt mooy Medina Baye. Ku ñu defal ñu defal la, ku ñu deful jarul ñu koy xool. Parce que Baye Niass ci boppam, seetal 1900 ba léegi ak ni mu xeexalee Sénégal ak li mu def ci Sénégal, ci li nga xam ne ci wàllu diplomatie, ci wàllu lépp, tey àddina bi di jógee fu nekk di ñëw di ko fekk si. Gisuñ dara ci nguur loo xam ne taxaw na pour def ko. Loolu doy na waar. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Sëñ bi Niass, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar kooku.
Moustapha Ndiaye bi la.
Moustapha Ndiaye, na nga def?
Maa ngi lay ziar bu baax, nekk xaritu sa benn sopp bu baax, El Hadj Thiam. Hadj Thiam.
Macha Allah Ndiaye, dëgg la, dëgg la. Kooku sama frère la, sama xarit la, sama lépp la.
Ah, ñun nag ñu ngi ci, nous sommes les Pastef, Pastef les patriotes, fa lañ bokk.
Dëgg la.
Nous sommes Saloum Saloum pur et dur.
Merci.
Dëkk Saloum, xam bu baax a baax Saloum, xam bu baax Kaolack.
Dëgg la.
Cheikh Ibrahim Niass dem ba tuddee sama maam bi nga xam ne doomu baay yu bëree bëree bëri ci loxoom lañ juddoo, mu Yàlla daf jóg.
Yaa na fi Jóob, loolu dëgg la de. Tut bàyyi tuddee na ko doom.
Waaw.
Muy na fi Jóob mu nekk Mauritanie, jabaru Cheikh Tidiane Wul Seyd, surtout Seyd Mawlud Fall mi nga xam ne tey ci bokk na ci magam tariqa Tidiane yi ñu ko indi Afrique.
Macha Allah.
Waaw, loolu dëgg la, dama la koy gën a dëggal.
Da nga buñ contribuer ci émission bii nag, dañ cee war a wax. Avant tout, nga baal ma, ma féliciter Zeynabou Cissé, doomu imam.
Wallahi.
Parce que jàmbaar la. Man ku xeex ñëw fekk xeex ku mel ne Pape Demba Bitèye, xeex ku mel ne Rahma, Cheikh Diallo et consort, ñeneen ñoo xam ne bëgguma tur tudd seen tur, maa ngi leen di ormal. Ak mooy bu ne ñuy ànd ko biir Medina Baye, xale bu ndaw jàpp leen, ñàpp leen ko ci biir, loolu c'est une fierté ci moom.
Dëgg la de.
Ñu nekk premier pas boo xamante ni moom lay njëkk a yëkkati. Sëriñ bi, ñun ay taalibe Baye lañ, bu ñu gisee mbir des fois dañuy am xol ba dañuy bëgg a jooy.
Wallahi dëgg la.
Ñun on a tout fait pour Macky Sall.
Xam naa ko.
Suñu sëriñ yi, lu ñu defal nañ ko Macky Sall. Est-ce que ñun Macky Sall rendre nañu monnaie boobu? Mujj na bàyyi ngay ñëw fekk ñuy meeting ci buntu kër, man gis naa ko nga def ko vidéo, buntu kër Papa Cheikh, presque kër Papa Adi.
Wallahi, wallahi.
Ko def biir Touba wala nga def ko Tiwaawan, barki Seydina Muhammad, doo ko def ci.
Waaye ma ne la Rahma ñemewu ko, da ngay jaar ci digg bi. Rahma ñemewu koo def biir Tiwaawan. Nañ waxante dëgg. Te sëriñ si noonu, ñoom ñu ko gis sax dañ koo méttitulu. Dañ ko méttitulu ci digg penc Medina Baay gi. Rahma ñëw taal fa ay musique, taal fa ay sabar. Loolu ñemewu ko.
Ñemewu ko sëriñ.
Ñemewu ko, nañ waxante dëgg. Dëgg rek mooy neex Yàlla.
Dëgg dëgg wax.
Ñemewu ko faa def.
Déedéet, bu ko defee foofu noonu dañ wallaay dootu ko defati ci.
Dootu ko defati. Kon nag ñun ñoo ñàkk fayda, ñun waa Medina, moo tax ba pare nag am ay sëtu baay yu ko ci jàppale.
Parce que luñ ci lu ñuy lan
Ci 200 000, ci 300 000. Man mii di wax ak yow nii, man Rahma dama koy gërëm, may na ma xola, lekk naa ci moom, mayuma sax. Intérêt moo nekkoon ci man. Lekk naa ci moom 4 millions, lekk naa ci moom 3 millions, lekk naa ci moom 5 millions 500 mille. Intérêt moo nekkoon ci man.
Wallaay yow da nga gore.
Hay, man du ma weddi jëf ju baax, ku ma ko defal ma wax la ko. Man du ma nëbbatu, du ma nit kuy fen. Defal na ma ba tàyyi. Du ma nit kuy fen.
Dëgg la.
Voilà, waaye du tere nag li nga xam ne mooy dëgg. Su ma ko gisee damay taxaw na la nekkoo ci dëgg. Soo ma joxoon milliard ma ne la nekkoo ci dëgg.
Biir barki Baay Ñas.
Man saalum saalum laa, dof bu niru nit mooy saalum saalum.
Dëgg la. Beneen bu ma gën a méttiwaat Medina, sëriñ bi mooy di joxe vote, maanaam di joxe consigne de vote. Sëriñ bi mos na toog dëgg benn yoon ñu Touba kenn mu joxe dafa consigne de vote wala Tivaouane wala feneen?
Musta am.
Man mus naa toog ak su Cheikh Adji bu
Ñooñu ay kilifa lañ.
Wallahi présidentiel lañ toog maa ngi moom, benn kilifa gu mag joxe ne heure nangam di ngeen jox nangam. Moom il n'est pas avec Macky Sall, dafa mujj obligé votel Macky Sall. C'est que lu tax mu def mu ne bëgguma man kilifa googu am gàcce.
Dinaa ko def rien que pour Macky Sall am gàcce, mais tooñ na ko sëriñ boobu noonu, tooñ na Cheikh Adji, tooñ na ñeneen ñu mel ne Cheikh Adji. Man j'étais la seule personne boo xam ne dama ne woon ñett man dama ko votel, parce que man su ma ko defee dafa mel damaa war sama bopp, te man du ma wurit bàyyi jàngal ko.
Moustapha, Moustapha, gis nga kilifa da ngay toog nekk kilifa. Gis nga am na loo xam ne soo ko defee, nit ñi dañoo, xale yi léegi dañoo luubu, dañoo réew, kenn amatu ci yar. Dañuy toog fii di la wax loo xam ne daf lay naqari, mu ñuy naqari te duñ ci mën dara.
Ak dëgg dëgg. Lan nga ci mën?
Dara.
Lan nga ci mën?
Moo tax kilifa moomul loolu. Sama genre gi nga xam ne dañ leen di ooye kilifa te duñ ay kilifa, ñun lañ mën a bàyyi nga xam ne dara safuma.
Dëgg la.
Waaw, dara safuma. Te terewul tey la booy yi di gën a engagé di ñëw ci MC Niass.
Dëgg la.
Xanaa du man maay sët la joor bi yow.
Wax dëgg fa Yàlla, mais daal am engagement.
Waaw, yow tamit.
Man keroog bi nga xam def ko say vidéo nga génne di wax ci kii nii, man ak suma waa mafia kat yëpp taxawoon nañ temm ne voilà ñu ngi taxaw di ko xool, képp ku ko wax loo ko war a wax moo lay défendre.
Waaye yow man mii am naa sama làmmiñ.
Waaw.
Mais géwél yee ma nàmpal. Bul sonn, géwél yee ma nàmpal. Sëriñ bi laa teg fële, jël sama kër ceddo cir ma xalaa dëkk. Ndax wax naa leen na leen Lat Joor moo jur ma sekk, ma sekk jur Faat Jóob, Faat Jóob jur Kole Saw. Dama leen koy wax toujours, ceddo laa, dara safuma.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëriñ bi vraiment Medina daal wax dëgg Yàlla, ñun daal ñun war nañu dimbali ñun taalibe yi quoi ñu so doxalin yi.
Non, non, nuñ koy defee mooy li may wax rek, taalibe yépp dinaa leen mobiliser ñu ñëw ci ku sell ki. Ñu jàpp ku sell ki, ku sell ki ku bëgg kër sëriñ si la. Gars yi dañ koo bëgg a yàq, bëgg koo ñaawloo, bëgg koo def dara. Soo ko xoolee jàkk rek xam ne leeru Yàlla moo nekk ci moom.
Dëgg la.
Ku sell ki lañ wax Cheikh Ousmane, te loolu mooy nekk incha allah.
Wallahi billahi billahi sëriñ bi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax baax.
Ok Cheikh Moustapha, léegi nag 2 minutes rek moo may dese pour ma tëj nii incha allah.
Askan bi Sénégal waaw. Waaw, kontaan nañ bu baax sëriñ bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf waay, jaajëf, jaajëf. Kon gars yi, live bi duma ko bàyyi fii ba 2024. Su ma toogee rek am envie rek dama koy def. Lu ma gis actualité lu xew rek ñu def ko. Maa ngi wax félicitation Yewwi, maa ngi wax félicitation Wallu, di wax tamit Macky Sall félicitation ci li nga fuqarti ba ne yaa ko moom te jël ko. Félicitation. Ñun daal man de dara naqarewu ma assemblée, barke rasulullahi, aw ma dara lu muy métti. Te damay wax patriote yi, bu leen am lu leen naqari, ndax nit ku taxaw xam na ne bu baax gis na ci ay bëtam ne gañe nañ ko, mu ne leen maa leen ëpp doole te Yàlla rek a am doole. Bàyyi leen toog di seetaan di ree. Ñeneen ñi nag, ñi nga xam ne nag ñi ngi xool pour majorité, ñu ngi taxaw teg suñu bët yi ñun Sénégal. Fii moom la Ahmed Aïdara waxoon rek, suñ leen baalee dañ koy defar ñafal ñafal. Kon nag maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu aafiya, may ñu jàmm. Allo, ma tëjee ci waa ji.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Baye Mbaye Niass, ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar kooku.
Ahmed Dame Seck, doomu Pa Keba Seck.
Ahmed Dame Seck, waaw, kooku de sama rakk la.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Seck, marhaban, sama rakk la, sama sang la, ndax Cheikh Ibrahim Niass moo ne mbiteen googu de ñooy ay sangam. Kon nag sama rakk, sama sang, macha allah Seck.
Dëgg la, ci lu wér, ma ne ko ci lu wér.
Wallahi
Jëndee nañ loolu yëpp taalibe.
loolu xam nañ ko, wallahi Seck.
Ah, sëñ bi, man benn question laa amoon. Ñun tey jii nii lan la ñu état defal? Macky Sall depuis combien d'années mu ngi ci réew? Ñun lan la defal Kaolack? Damaa jëlale Medina rek, Kaolack rek lan la leen defal?
Ah, waxoon na fi de ba mu yéegee.
Li ma gënoon a métti, man li ma gënoon a métti sëñ bi mooy jamono bi ñuy campagne nii nii nii, nga xam ne man de avec ma conscience tranquille ak ngor gi nekk ci man, man ñemewum su ma Macky Sall sampoon ne ma demal Kaolack nga campagne, man ñemewu maa toogal askan bi di wax ak ñoom nanga ay voté leen Macky Sall nangam ak nangam ak nangam, parce que amul bilan boo xam ne mën naa koo teg ci kaw ci loxo bi.
Ah,
Loolu moo gën a métti ci leader yi nekk Kaolack.
Ah, loolu lañ waxoon tonto Mimi, dañ ko waxoon ne ko ñi tegal ñu bilan, waaye de defu ko de.
Amul bilan Kaolack.
Ah, lo mais Kaolack da nga fàtte ne ba mu yéegee bees ci la waxoon ne dana leen jox 300 milliards.
Amul dara luñ defal Macky Sall. Anam.
Port bi mu waxoon ne daf koy commencé, mu dem ba ci biir ne nañ bàyyi port bi. Man de Kaolack gisuma lu fa Macky Sall def, gisuma ko de.
Heure bu voté jotee ñu jox ko 100%. Mais nag sëñ bi, man damay wax ne nañ sant Yàlla ci ñaari élection yi passé, parce que gis nañ ne changement mu ngi commencé am Kaolack.
Mu ngi am, mu Sëñ Dame.
nit ñi ñu ngi commencé yeewu. Li des rek mooy dugg ci biir àll bi, comme ni nga ko waxee, dugg ci biir àll bi xamal leen, parce que àll bi tamit ñoom, Yàlla ma Yàlla jéggal, mais tamit dañoo desee muus ak teg ci tamit topp.
Xamuñ lu xew. Xamuñ lu xew.
Universel bi wala bourse yeeg yooyu noonu, yooyu moo leen gën a sonal.
Xamuñ lu xew. Xam nga internet bi amu fa, jàllu fa, waaye ñun suñ genre gii, ñu xam ñu, ñun xam ñu ci dëgg, xam li ñuy xeex. Ñun danañ dugg ci suñuy oto, dugg ci àll yi, dugg ci àll yi di ko tasaare. Nee naa leen damay ñibbi. Xam nga man tabaski laa ñëwoon, toog tabaski ba wate yi jeex. Mun naa toogaat Saalum fu mu nekk nii fii ba 2024, mun naa faa toog di campagne ci àll bi, incha Allah, ku sell ki.
Boo ko defee moom dina baax
Non, su ma ñëwee Kaolack danañ waxtaan.
Biir ville beeg yooyu noonu, nit ñi moom commencé nañ yeew. Du ma ne yeew nañ sax, parce que Saalum moom dafa li ñuy nelaw moom, yee leen tëb nii rek, ñu yee leen brusquement moom mënul nekk.
Mais ñu ngi commencé, ñu ngi commencé, ñu ngi commencé.
Macky Sall bu demee bay xëccoo ak Zeynabou Cissé, ñu koy félicité waale moom tamit. Wane ne jàmbaar la, parce que jàkkaarloo na ak mbër yoo xamante ni yore nañ xaalis, yore nañ nguur, yore nañ lépp.
Billaahi, te yoru dara, ndeysaan.
Te jëflante na ko ak ñoom te yoru dara, jëflante Gañe leen, gañe leen ci, gañe leen mbét na.
Ndeysaan, sama jigéen boobu.
Ak feneen ak feneen ak feneen. Donc kon moom tamit ameel nañ ko njaaram, di ko wax ne ko nag bu mu bàyyi, bu mu découragé, na Na gën a continuer.
Mukk. Ñu ngi ci wetam.
Continuer te bu ko kenn découragé loo, parce que tamit ñun xam nañ lépp ne dañ lay découragé loo nangam ak nangam.
Ak Aziz Mbodj, professeur Aziz Mbodj, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Roqeya, dégg nga, fàttewuñu leen ñoom ñooñu ñëpp, Roqeya, professeur Roqeya.
Ñu ponkal lañ jàkkaarloo, mais dañoo tase nag askan boo xamante ne yeewu na. Man damay wax ne kuñ jox xaalis mun bañ, jëlal nga lekk, boo paree yow nga dem ci bureau de vote ba nga voté ku la neex, parce que li ñu lay jox yow yaa ko moom, jël ko nga lekk.
Waaw. Te li ma lay wax sax, ñoo gañe fépp, département ba sax ñoo fa gañe. Xam nga ëpp la doole nangu li nga yor, loolu la rek, affaire agresseur la rek.
Élection moom sàcc intelligemment la Macky Sall def rek, xam nga.
Mu ngi noonu nag, ëpp la doole nangu ko la rek, waaye nangu nañ.
Mu def 85 député, wane na moo gagné, waaye nag ne 80 lay def, jéem a lijjanti li ci des nangam ak nangam.
Man daal nee naa bu benn patriote mer, nañ ko jàpp di tàccu ca kaw. Man daal loolu laa wax.
Ñun ndam lañ ko jàppee.
Man de ndam laa ko jàppee. Man de billaahi dama cee kontaan.
Te li ma gën a métti démb, Saalum Saalum yi rek nga gisoon ci statut yeeg yooyu noonu ñuy jubilé, mais ñi xam dëgg-dëgg xam nañ ne Macky Sall dafay daanu, ci daanu la jëm. Parce que nit ki, man damay wax ne sëñ bi, man su ma amoon sama mbokk mu am 1 milliard, ma toog fenn dégg ñu ne waa ji de yoratul 1 milliard, 700 millions la yor. Métti war du ma toog di jubilé.
Barke Rasulullah.
Xam ne mu ngi yoroon 127 députés.
Waaw.
Wala 120 nangam lu ko ëpp, xaw ma chiffre exact bi.
Ah, baax na.
Tey nga ñëw di xëccoo 80, 82, 83 di ko lijjanti.
Ah.
Sëñ bi, war ngaa xam ne nag li nga yoroon mu ngi jógee say loxo.
Loolu laa wax de, ku jaaxaan saw boppam moom sa bopp ngay nax, waaye naxoo kenn.
Ah, jeex na, mu ngi noonu nag. Suñu métti nag moom, Yàlla nañ Yàlla dimbale, indil ñu koo xamante ni.
Incha Allah, amin ya rabbi.
Dinañu ko defaral wala ñun ñu defaral ko suñu bopp tamit.
Jeex na, maa ngi ñëw. Su ma ñëwee dinaa oote, maa ngi waaj pour ñëw Kaolack, oote foo xam ni conférence de presse boo xam ni incha Allah fa ma koy defee, dama koy wax ci cœur de Kaolack, wala ma defee ko fa nga xam ne mooy ci stade bi, ndax man bugguma lu ndaw, lu rëy rek. Oo Kaolack yépp ñu ñëw toog, ñu xool sama engagement fu ma jëm ak lan laa war a def ci Kaolack, incha Allah, ba nga xam ne Kaolack moom kenn dootul xoolati Macky Sall. Loolu lañ am pour def, rawatina Medina Baye.
Yàlla na Yàlla jàppale ci loolu.
Jërëjëf Seck, kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf Seck.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, kon gars yi, ñu tëjee ko fii, ndax xam naa ni minuit jot na te suba weekend la, nit ñi dañoo war a tëdd nelaw bu baax. Maa ngi jéggalu ñëpp, di wax patriotes yi encore nu ma ko waxee, di ko wax ku sell ki. Man Baye Mbaye Niass engagé na pour dem Saalum, dugg ci biir àll bi. Maa ngi oo sama sët Cheikh Tidiane Niass bu lew na Niassène, di oo tamit képp koo xam ni doomu sëriñ nga, patriote nekk ci biir Kaolack, bañkat, gëm sa bopp. Maa ngi lay oo ñu ñëw ñu jàppoo nekk benn, ñu tasaaroo ci biir àllu Saalum gi, ñu jéem a liggéey fii ak 2024 incha Allah. Su ko defee ku sell ki Seydina Ousmane mi nga xam ne moo yore tariqa sell, ñu ànd ak moom, liggéey ak moom jëm ca kanam, Kaolack jëm ca kanam. Vive Kaolack nangaan, Kaolack nangaan ca kanam.
Maa ngi wax félicitation gars yi nga xam ne ñoo nekkoon Médina. Zeynabou Cissé, félicitation, ndax baatare nga biir Médina, caw nga cawaat. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, dara manqué wu la. Bul tiit, bul ragal. La ma waxoon rek laay wax. Man du ma gis sama mbokk ki mel ni Zeynabou Cissé, nga xam ne baayam defal nañu lu ne ci biir Medina Baye. Amul lum ñu defalut, amul teraanga bu mu defalut kenn ci biir Medina Baye. Man ma toog di ko romb, gis doomu Imam Assane di dem di xool ma Demba, Pape Demba moomu nga xam ni jegewut taalibe, ndax dinaa leen fàttali leen Kawsara Fall ci boppam. Dafa dem, baal leen ma, ma jël kii rek mu tëjee ko. Baal ma, baal ma, baal ma tuuti. Kooku la Seydi Lamine. Allo, allo, Seydi Lamine.
MC number one.
Waaw, Niass Koumba Abdallah, ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi lay suivre, macha Allah.
Jërëjëf Seydi Lamine, gis naa sa taxawaay yow tamit, vraiment nga nekk patriote boo xam ne dañ lay gis engagement yi ngay jël ci Kaolack di ci wax, gars yi di la suivre bu baax, muy docteur Lamine, doomu Cheikh Makhtar Ibrahima Niass, nekk koo xam ne intellectuel la, nekk koo xam ne macha Allah, nekk ku doctorat, koo xam ne ku Yàlla may tamit ci wàll faj ak ci lépp. Vraiment dama lay seetaan. Lan nga mën a wax ci li nga xam ne ci Medina Baye, lii nga xam ne gañe woon nañ ko fa, ñu toog ba ci kanam dégg ñu ne gañe nañ ci département bi te gañe ci commune bi, gañe Medina Baye, ak yenn melo yu fay am?
Man li ma ci wax lu gàtt la rek mooy ñu ngi lay encouragé, ñu ngi lay suivre. Te sa engagement bi tey ñu ngi lay ci félicité bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di la wax rek ne incha Allahu rabbi, bis bu Yàlla defee nga ñëw Kaolack, sa point de presse boobu noonu. Man am naa ci xalaat boo xamante ne ni li tax Sonko, doomi daara yi war a nekk premier rang ci ànd ak moom.
Aha, bu am solo, déglu leen ko.
Message boobu jour boobu dinaa ko déroulé incha Allah.
Incha Allah.
Leneen li ci des nag moom mooy li ma xaw a jaaxal rek mooy fii ci Kaolack, commune Kaolack bi, man c'est la première fois mu gis ñu am défaite ba pare di feetu victoire. Loolu daal lu ma yëm la, man bëgg naa nga firil ma loolu man daal.
Loolu mooy nax sa bopp. Moom laay wax nii, moo tax mu jaaxal ma. Yéen ngeen gis ni déet, ñu doon feetu mooy ñi nga xam ne ñi ngi dëkk Médina, bëgg a nax président pour mu ŋànkal leen. Yow ñu dóor la ba ngeen bëgg a dee, ngeen bëgg a feetu di jubilé. Lan la ñuy jubilé? Yow naka lañ lay dóoree ngay jubilé?
Waaw, lu daal jaaxal na ma. Ñu bàyyi la comme xaw naa guddi, sëriñ bi.
Waa.
Ñu ngi lay xaar daal ba nga ñëw, incha Allahu rabbi. Ñun am nañ xalaat ci Sonko. Message bi nga xam ne moo war a tax surtout doomi daara yi nekk premier rang ci jàppale ko mu toog, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Kon
ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Te Sa gannaaw, incha Allahu rabbi.
amin, amin. Amin Niass, allahuma amin Niass. Kooku doon wax ak man mooy docteur Lamine Niass, di doomu Serigne Makhtar Niass mu baay mi nga xam ne keroog ba Cheikh Tidiane làqoo àddina, moom moo ci tegu ci suba ga. Mu nekkoon doomam, ñu koy wax docteur Lamine Niass. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla ñëpp. Bëggoon naa ñëw ci dara, waaye damay bàyyi ba beneen live bi ma ñëw ci wàll benn courant boo xam ne ci diggante Kawsara foofu ci Kaolack ak ñun ñii ci Medina Baye, lu tax ñu dagg li nga xam ne mooy courant Kër Baye Niass bi, lu tax Pape Demba dagg ko. Ndax am na ñu may laaj leeralal ñu, ñoom comprendre nuñ, ndax ñu ne mënuñoo gis ne ci jamonoy Abdou Diouf ba léegi Kër Baye Niass di am courant boo xam ne nguur gaa ngi ko yore. Léegi naka lay Pape Demba di waxee ne moom taalibe Baye la, ba pare ñëw fekk courant bi ci biir kër gi di ko dagg, ba pare dem ñaani keneen na ko xaaral ma indi la ka courant, di ko saraxu pour yoree ko. Loolu damay bàyyi ba beneen live bi ma ñëw leeralal leen ko. Kon ñu ngi leen di nuyu, di féliciter patriotes yi nga xam ne ñu ngi ànd ci Pastef ak wàllu, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Kaolack, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm incha Allah, ba fii ak ay fan rek ñu duggaat ci beneen live. Salaamaaleykum wa rahmatullah.